Asalaamaaleykum réewi Gambie, seen xarit la King Baati Askan Bi. Waaw, dañ fi ñëwaat rek pour leeral. Man lii maa wax ni nag moom kenn yónnee ma, man King Baati Askan Bi is my own responsibility pour ma ñëw wax li, parce que kii di Abdou Karim dafa tooñ tooñ boo xam ni gars yi dañ ko yàgga di def nag, parce que xeet boobu dañ yàgga di bugg a taal fitna Gambia. Te Gambia buñ juddoo ba léegi musuñ fay am problème yi diine. Ñun bokkuñ ci loolu, xamewuñ ñu loolu. Ñoom dañ yàgga di gaaruwaale, di gaaruwaale, waaye bii dafa ëppa. Ñoom dañ dem point directly. Ma dégg démb seen press conference, benn waa mu ngi def ci kat xaw ma kopati def si conférence bi, te wax na loo xam ne óor na ko óor Yàlla di tuy nekk Yàlla waxu dëgga. Ñoom ñu ne dëgga lañ ko, parce que su waxee ni murit yi dañ leen jégalu, Islamic Council bi jégal la, ñu ne déedéet, dañoo rey Abdou Karim. Loolu waxu dëgga, moom xam ne sa waxu dëgga. Abdou Karim dafa jégalu si Islamic Council bi, gars yi ne ko déedéet, dañ bugg a ni ko defee vidéo, nga defee ko vidéo, jàmm ne ñooy, waaye kenn waxut fa baatu rey. Murit yi xam ne lu ñu xam si rey mooy ay nag, gëlëm, berne, jox ko doomi aadama yi ñu lekk. Waaye li mu wax noonu xam na ni waxut lu am. Ñaareel bi mooy moom mu ngi toog di wax ni day moom mu ngi tikku di wax ni Abdou Karim ku ko laa dina xam. Xam na ni murit ragalut. Ñun islam lañ xam, peace, ba pare dañ tënku si constitution dëkk bi, duñ def violence. Waaye bu luwaa teg woon fii rek ñu tuubal leen. Loolu biti la fanaan. Luwaa moo ñu tënk, waaye bu nekkutoon luwaa rek ñoom xam na ne ñu tuubal leen. Ñoom dañ yàgg a nekk si dëkk bi, xaw ma ñàkk am mbooloo bu ñu ñam problème rek lañ dee taal si dëkk bi. Tey liñ def ni mun na andi fitna diggante Sénégal ak Gambia. Ñiy taxaw si comment section bi di wax ni yéen laay support, yow Abdou Karim maa ngi yow, naa leen wax dara si Gambie ni man Gambie la, bu problème amee fii maa dee génna. Kuñ fi ootee protest yi, gars yi dugal seen ron lal yi. Tey kuñ fi taalee problème, ñoo njëkk a dugal seen ron lal yi, kenn du génna. Ñun xam nañ Abdou Karim, da ngaa déglu suma xale bu ndaw nga déglul gënoo ñoo xam système bi moo demee. Ñiy toppa si comment section bi naa la ne am wiccu am support yu. Tey su fi dara amoon, soo fi taalee fitna si ron lal yi la ñoo dugal. Barki de boo njaane fi doon xeexal Gambie, génne protest, ñu bëri dugal seen ron lal yi. Bàyyil tooñ, Yàlla bëggut tooñ. Ñii nekk nañ fee ñoom ay ati at, murit yi doo dégg fenn fu ñu waxee tarixa kenn ne la noonu. Gambie bu am loolu sax, yow yaay force ko ko fi def, te da ngeen yàgg di ko def nii, di leen fa da ngeen di gaaruwaale rek, gaaruwaale rek. Lu leen xamal dafa bari. Ah, jumaa yi ngeen di fanaan yi munoon leen di ko wax, seen sikki di ngeen di lifin ak leen ak leen, waaye ñun loolu suñ doon nekkul si ñun, dañ téye sax lañ téye. Kon boog lu ñoo wax président Adama Barrow, man King Baati Askan Bi, jëlal step si kii xale bi dem jégalu wala ñu jël yoon teg si kawam, parce que mu ngi taal fitna, te Yàlla rëbb na kuy taal fitna. Mu ngi taal fitna de, musta am nag si nguuri Jawara bi si Yaya Jammeh sa nguur la ko defee. Kon nañ si jël action, parce que taal fitna la bugg a def. Ñu ngi am ay mbokk yu nekk Sénégal, ay Gambien yu fa nekk fii, Sénégal fa nekk, xale bu ndaw bi bugg a taal fitna, duñ ko nangu ñun Gambien.